Man nag may ñaan xale yi, bu ngeen jàngeetee école, su ngeen wàccee, na ngeen raxas seen loxo ak saabu. Ñaan Yàlla teggin ñu jàngoro bi ci dëkk bi. Yow mi yaay booy, wanal say doom ñuy raxas seen loxo pour Yàlla musal leen ci jàngoro bi dugg Sénégal. Yow mi nga xamante ni yaa ngi ci bureau bi, de raxas sa loxo. Yow mi nga xam ne yaa ngi ci marché bi, de raxas sa loxo. Ak fépp fu nit rek mën a nekk ci àddina bi. Tey Sénégal ñi ngi ñaan ñëpp, fu waay mën a nekk, loo mënti di def, soo paretee na nga jëfandikoo jumtukaay yi ñuy wax raxas sa loxo ba mu set ak saabu ak ndox. Ñaan Yàlla nag tegguñu coronavirus bi ci Sénégal. Di ñaan Yàlla it, yal na ko Yàlla saafara ba coronavirus bi génn ci àdduna bi, rawatina Sénégal.
Salaamaaleykum Sénégal. Coronavirus feebar la boo xamante ni dafa dugg ci sunu réew Sénégal. Feebar bi nag, buy ñëw ci yow, da ngay sentir ni sa yaram day tàng, ngay sëqët. Boo yëgee nag lu mel noonu ci sa yaram, nga sentir ko, dawal gaaw nga woote ci numéro bi 800 00 50 50.
Feebaru coronavirus bi dugg ci suñu réew Sénégal, ministère de la Santé et de l'Action sociale dafa teg ay matuwaay yoo xamante ni ku yëg lenn ci sa yaram, war ngaa mën a jege wala nga woote ci numéro bi nga xam ne doo ca fay dara, muy au 800 50 50. Aar sunu bopp, gën a yokk sunu set, ndax fagaru moo gën faju.
Coronavirus feebar buy wàlle la. Askanu Sénégal, maa ngi woo ñépp di leen wax ngeen gën a bàyyi xel ci cet gi, biir ak biti. Di leen faral di raxasoo ndox mu sell ak savon, wala sax di utiliser solution hydroalcoolisée. Gars yi, fàggoo gën faju.
Ñun ñi nga xamante ne ñooy faral di nekk ci bus yi, wala ñooy nekk ci car rapide yi, wala ñooy dugg ci biir tata yi, bés bu ñuy sëkkatati ci jamono bu ñu nekk, nañu jël mouchoir taf ko suñu gémmiñ. Bu ñuy tichooli, nañu jël mouchoir taf ko suñu gémmiñ, wala ñu tëccaak suñu loxo. Bu ñu paree, ut lu ñu fomp, sànni ko ca mbalit ba, ndax coronavirus feebar la buy wàllaate.
Coronavirus bi dugg suñu réew, feebar la boo xamante ni day wàlle. Si ñu koy joxe nag, boo sentir que ni sa bopp mu ngi metti, wala sa yaram di tàng, wala sa put di metti, demal ci hôpital bi la gën a jege, ñu saytu la, xool ndax amuloo doomu jàngoro jooju, wala nga woote ci numéro vert bi 800 00 50 50. Mieux vaut prévenir que guérir. Fagaru moo gën.
Nous les enfants, respectons ces mesures simples pour éviter le coronavirus. Se laver les mains régulièrement à l'eau et au savon et n'oubliez pas de le faire proprement. Se couvrir le nez et la bouche avec un mouchoir à jeter pour tousser ou éternuer. Attention, après, jetez le mouchoir dans une poubelle. À défaut de mouchoir, tousser ou éternuer dans le creux du coude. Au besoin, se couvrir le nez avec un masque. Coronavirus est une maladie contagieuse. Alors, mieux vaut prévenir que guérir. Ñun xale yi, ngir moytandiku coronavirus, am nañu ay matuwaay yu yomb yu ñu mën a def. Nañu dëkk ci di raxas suñu loxo ak ndox ak saabu, waaye nag na raxas ba set. Bu ñuy sëkkat wala ñuy tisooli, nañu jëfandikoo mouchoir à jeter. Buñ ci paree nag, ñu sànni ko ci saasi ci mbalit mi. Bu ñuy tisooli wala ñuy sëkkat te amuñu mouchoir, nañ ko defee nii ak suñu loxo. Te bu ko jaree nag, ñu jëfandikoo masque. Coronavirus nag feebar la buy wàlle, kon nag fagaru moo gën faju.